أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy bindu 59 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ñoo ngi woon ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja, mooy bunt bi nga xam ne day leeral lu aju ci faj aajo. Mu ne an Salmaana radiyallahu anhu qaal: laqad nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nastaqbila alqiblata bi gaa'itin aw bawl aw an nastanjiya bilyamin aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar aw an nastanjiya bi raji'in aw azmin. Rawahu Muslim. An Salmaana radiyallahu anhu, mu ne jële nañ ci Salmaan alfarisi radiyallahu anhu, qaal, mu wax ne laqad nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dey sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo aaye an nastaqbila al qibla, ñuy jublu qibla te mooy kaaba ga, bi gaa'itin, ci bu ñuy dem àll, aw bawlin, wala bu ñuy tuur ndox, mooy bu ñuy saw, aw an nastanjiya, wala ñuy tàncu, mooy raxasu. Nit ki bu demee wanag ba bay raxas boppam, moom la ñuy tudde raagu, bil yamini, ci loxom ndeyjoor, aw an nastanjiya, wala mu ñuy tàncoo, mooy seetlu ci ku dem wanag ba noppi, bi aqalla min salasati ahjaar, ci lu yées ñetti xeer. Maanaam ki nga xam ne ay xeer lay utiliser ngir seetal place boobee, loolu lu mën a nekk la. Nee na aaye nañu ñuy def lu yées ñett. Kon bu doon ay mouchoir lay utiliser it, bu mu utiliser lu yées ñetti mouchoir. Aw an nastanjiya, wala ñuy tàncu, mooy di setlu, bi raji'in, ci aw neefere, comme neefere fas wala yu mel noonu, aw azmin, wala ab yax, jël ab yax di ci tàncoo. Kon tàncu mooy lan? Mooy nit ki dem wanag ba noppi di setlu. Foofu nag benn mu utiliser ndox, mbaa mu utiliser ay xeer, mbaa yi nga xam ne yuy setal la daal. Mu aaye ko fi mbir yii ba ci njëkk mooy muy utiliser loxo ndeyjooram ci
Setlu googu muy setlu. Ñaareel ba, bu dee ne ay xeer ak yu mel noonu lay utiliser, mu bañ a utiliser lu yées ñett, moom na mat ñett moom. Léegi nag lu mu gën a yéeg moo gën. Ñetteel ba mooy mu aaye ko muy seetloo ay dem wanag, ay nefare, comme mu jël ay nefare fas wala nefare bëy wala dara di ko seetloo, ndax yooyu sobe la. Benn mu doon sobe wala mu doon loo xam ne day dolle ak taq waaye du seetal. Aw azmin, wala ab yax, comme yaxu xar wala yu mel noonu di ci seetlu, ndax bu dee ne yax bi lu dagana lekk la, comme masalan am xar wala aw bëy wala yu mel noonu, yax yooyu loolu rot na ne loolu ci la jinne yi jullit ñi di jëfandikoo, kon seenu ñam la, mu bañ leen ko yàqal. Wala même bu dul loola it, lii ci boppam yonent bi moom da ko aaye, comme que da ko aaye rek moom da ko war a bàyyi, même buñ xamul illa ja. Kon xadis bi al imam Muslim génnee na ko, muy xadis bu wér. Xadis bi sababam ñëw na ci ne ay mushrikuun, mooy ay bokkaalekat, dañoo waxoon Salmaan ne ko yow daal di yéen da ngeen a gis ne seen waaj yii mu yonent bi lañ ci jublu, da leen di xamal lu ne, ba xamal na leen sax maanaam bu ngeen dee dem wanag nu ngeen di tooge. Salmaanul Farisi daal koy tontu xadis bii ne ko waawow, xamal nañu, daal koy tontu wan ne ko maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem ndeke bàyyiwu ci dara, ba ci sax buñ demee wanag nañu fay nekke ca wanago sax jàngal nañu ko. Lii day feddali liñ doon wax démb ci dars bi weesu, ci ne diini ji dafa doon diini ju matale joo xam ne nit ki koy dund du am benn bunt ci diini ci àddunaam wala ci jaamu yàllaam wala lu mën di doon lu dul ne dana ca fekk loo xam ne moom lañ ko ci tegtal ci diineem. Léegi nag nit ñi ñooy dem ba bàyyi seen diine, réere ko, jàpp ne diine ji moom mënatut a régler seen mbiri bopp. Bu ko defee ñuy jéem a wut ay solution fu ne, te yooyee ñuy wut nag lu ca baax day fekk ne buñ jàngoon seen diine ma nga ca. Fekk sax buñ jàngoon seen diine du jar maanaam ñuy sonn ci yu baree bari dem di ko wuti feneen, mi ngi ci seen diine. Yooyee ñuy wut nag yu ci bari sax nag da dul baax, te ñoom duñ xam ne baax na, te buñ jàngoon seen diine danañ xam ne solution yooyu du solution. Kon ndeke lii defaraat société bi, lii defaraat lépp mi ngi ci suñu diine. Diine ji kon bu ku jàpp ne ci jàkka rek la yam, xamagoo luy diine. Yemul ci benn bunt ci bunt yi, fépp lay dugg. Sa ca marché ba, njaay ma, diine ji moo ko war a régler. Wàllum àtte ma, ci diine ji lañu war a àtte woo. Loolu fi di ñu bari jàpp nañ ne diine ji kenn mënu cee àtte, wala ay àtteem dëppawut ak ji jamono. Ñoo koy wax ñoom dañu jàngul diine sax bay xam lu diine àtte lu àttewul. Àtte yi gën a maandu, yi gën a baax, diine ko indi. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne wa man ahsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinun. Ana kana moo gën a rafet Yàlla ab àtte? Nee na ci nit ñoo xam ne ñu wóolu lañ li yàllay wax. Kon tey bu doon ne àtte yi ñu teg tey di ci àtte nit ñi, dañ cee sukkandiku ci àtte Yàlla ak yonentam, indi nit ñu jàng diine ba xam ko te ragal Yàlla ñuy àtte nit ñi, wallahi boobaa la nit ñi door a xam bonaayu àtte lu dul àtte bi Yàlla. Ndiki noonu ba ci wàllu jiite nit ñi, moo xam ci gouvernement yi la wala ci leneen lu mën di doon, diine moo ko mën a jàngale. Te buñ demoon ba sukkandiku ci li ci diine yi jàngale, Boobaa la ñuy door a xam manqué gi ñuy dund tey. Waaye nag ñàkk a xam diine waral na nit ñi ñu bari tey dem ba jàpp ne diine moom yooyu yëpp du palaasam. Kon kat ndeket société bi laaj na kat ñu préparé waat ay nit yoo xam ne dañuy jàng diine ba xam ko nañ ko war a xamee pour taxawalaat diine, ba diine mën a jëlaat palaasam ci société bi yépp. Parce que fi nii diine mi ngi mel ne am mbubb moo xam ne daa waroon a matale. Nit ki sol mbubb, xam nga loxo yi daa war a jël palaasam, ba bopp ba sax daa war a amaale mbaxanaam, tànk ya yépp. Léegi nag diine ji dañ ko, maanaam nit ki mbubbam moomu dañ ko wogasal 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 ba nga xam ne daal man nga ne awra ya rek moo ci des, ya ci des yépp nag ñu fab yeneen mbir tafal ko ci, wan ne ko sa mbubb moom foofu rek la mën a, foofu rek la mën a nëbb muy ay awra. Yi ci des yépp na ñu indil ko ay xobi garab ak yu kenn xamul di ko fa tafal, gëmloo ko ne ko mbub mii nga sol wërta mën a taawe ko ba weesu foofu mu nekk, awra yi dong la war a mën a nëbb. Te fekkat bu xamoon mbub moomu doyoon na ko sëkk, mënoon naa muuru yaramam yépp, waaye dañ ko daggal, daggal ko fii, daggal ko fii, daggal ko fii, ba nga xam ne ay awraam dong la mën a muur. Li ko mën a indiwaat nag mooy ay nit ñu ko jàng. Diine ji dafa ni ñuy jële ay nit di leen former ci ay xam-xam yu bari tey bañ man koo taxawe ba ca wér, jël ñii def leen ay médecin, jël ñee def leen ñuy leneen. Noonu lañ war a jële ay nit ñoo xam ne ñoom lii seen métier mooy lan? Jàng diine ca nam gën a xóote, àgg ci ca fépp fuñ cay àgg, ba nga xam ne dañuy bokk ci ña gën a kawe ay lijaasa ci àdduna bi ci wàllu diine jooju, ñu indiwaat leen ci société bi, dëgëral leen. Bu laajee ñu leen di fay ay solde sax ñu di leen fay, ndax ñu mën a fob seen waxtu yépp def ko ci tas diine jooju. Ñooñu toog jàngalaat nit ñi, formé waat nit ñi ci diine ji. Bu ko defee léegi ñu gis société bi daal di soppiku soppiku goo xam ne day yéeme. Problème yi ñuy dund yépp dafay daal di jóg. Waaye fii ak ñi ngi delloo gannaaw diine ci société bi ak jàpp ne moom daal ca jàkk ja rek la yem, julleeg woor ak natt asaka rek la. Fii ak ñi ngi am xel mu gàtt mi ñu am ci diine, jàpp ne foofu rek la yem, fii rek lii ñuy dund rek moo fi nekk. Te kat ku bàyyi sa diine, ñeneen ñoom ñu am fulla jël yañ gëm, ay gëm-gëm yoo xam ne gëm-gëm yeneen i diine la, ñëw imposé la ko ba pare wan ne la lool rek moo fi war a mën a nekk. Masalan affaire laïcité yi ñuy dund, laïcité di diine ko amul diine la, maanaam ki diine yi ka gëmul ne Yàlla moo war a àtte, loolaay diine moom loolu la gëm, loola lay jël nag yow imposé la ko, yow mi nga xam ne dangaa gëmoon ne yow Yàlla rek moo war a àtte, àtte Yàlla rek ko moom, gëmoon ne alquran ak sunna mooy liñ war a dunde suñu diine, moom mu fexe ba ne la sa gëm-gëm boobu na yam ca jàkka ja, waaye man sama gëm-gëm na dox ca réew ma. Kon ma ne na jullit ñi góorgóorluwaat ci jàngiwaat seen diine. Diine ji amul dara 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 lu mu bàyyi, lépp a ngi ci, mu des nag nit ñi xam ko wala ñu ñàkk koo xam. Xadis yi dañ ciy tegtaloo ne ndekete woote kon nit ki buy dem àll wala muy tuur ndox, bum jublu ca Kaaba ga, bum koy dëddu. Xadis bi nag lim indi fii mooy nahaana an nastaqbilal qibla, maanaam ñu jublu ko, waaye dëddu gi indiwu ko ci xadis bi, mais am na beneen xadis bu koy indi boo xam ne moo ci topp, mooy xadisu Abi Ayub al Ansaari. Xadisu Abi Ayub al Ansaari moo ci topp. Xadis la boo xam ne nag dañoo bëgg buñ ci agsi ñu taxaw ci tuuti, parce que ak wuute dafay am ak yooyu, te loolu buñ ci duggee ci darsub tey bi mën naa am du ci xaj. Kon booy kuy dem ca wanag doo mën a jublu Kaaba ga, doo ko mën a dëddu. Kon da ngay seet côté ya nga xam ne Kaaba gi féetewu la foofa, foofa ngay jublu. Masalan ki nga xam ne Kaaba gi penku la ko féete, kon du mën a jublu penku, du mën a dëddu penku, kon saalum lay jublu, mooy côté ndeyjoor bi wala côté càmmoñ, noonu la.
Ndiki noonu di utiliser sa loxo ndeyjoor ci buy raxasu, loolu ci boppam it daa bokk ci teggin yi, maanaam doo ko utiliser, waaye sa càmmoñ ngay utiliser. Loolu jàlloon na ci xadis ba weesu. Ndiki noonu ki nga xam ne dafay tàncu wala dafay utiliser ay xeer, moom la ñuy tudde istijmar, mu utiliser lu ëpp ñetti xeer, ndax bu dee benn xeer rek da dul mën a setal place bi. Xam ngeen ne wàll woowu dafa gaawut a dañ, maanaam mën nga dindi nii jëmm ji, mais fekk am nay taq-taq yu fay des. Bu ko defee xeer wu njëkk wi day dindi lam ca mën a dindi, deuxième xeer wi ñëw gën a xoos affaire ba, troisième xeer wi ñëw dana ko setal. Donte sax nag dana des loo xam ne boo raxasoon da nga gis tuuti ay kii, waaye nag yooyee du moom dañ koy baale noonu rek. Waaye bu fekkee ne ñetti xeer yi mat na, moom dana set. Waaye sax bu setul da ngay dolliwaat. Waaye liñ bëgg mooy boo koy tëj daal na nga ko tëje lu tóol, mooy benn ñett wala juróom wala juróom-ñaar wala sax bu continuer woon. Kon daal bu mu yées ñett, bu manee nag dem nag ba juróom jëm juróom-ñaar, lu mu gën a bari moo gën. Niki noonu bu dee ne ay mouchoir ngay utiliser wala yu mel noonu yépp. Kon nit ki daal foofu li ci ëpp solo mooy na seetlu ba seetlu ba yëg ne moom set na wecc wecc wecc, yuy xeeñ ak yuy kiyee taqaateeg yu yëpp desatu fa, mu door a jóg solo. Loolu ñaare kiy dem ca àll ba ca fekk yurul ndox yu mel noonu, kooku la ñuy wax loolu naan ko jëlal ay xeer ak yu mel noonu. Waaye ki nga xam ne am na ndox moom, ndox mi bu jëloon ndox mi mooy gën. Kon fii la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عادتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا، وعليم بت منها فعل.